Maa ngi dem, damaa seet sama papa, Papa Thione. Xam-xam moom sama nit la, sama papa sama xarit la, ndax du benn fan, du ñaari fan, yàgg na ànd tukki. Dëgg Yàlla, tey ji ginnaaw Yàlla, lu ma xam si aar mu ginnaaw Yàlla moom la, ndax tey ji moo tax ma xam euro. Ba may soog a tukki boobu xaw ma euro.
Gars yi bëggoon nax.
Ah, gars yi bëgg maa nax. Dëgg Yàlla, moom ma ne kat lii mooy 500 euro, lii mooy 10 euro, lii mooy 20 euro. Tey de ginnaaw Yàlla ma xamee euro, ginnaaw Yàlla moom la. Moom la, sama papa sama xarit la. Yenn saa yi ma classe ko nag, naka waa Papa Thione waa tak gàcce yéen bi ne Papa Thione ful la. Waa sama xarit la. Gën a gis te war na xol yaa ngi si. Dëgg Yàlla, macha Allah, sama papa la, sama xarit la. Yàgg na maa conseil yoo xam ne musa mu ko musaan def naa gis si taa. Kon moom maa ngi nii studio ñëw fekk si ko këram. Papa Thione, nuyu naa la.
Bon, xam nga yow soo bàyyee ba man ma sol sama saarien ci anniversaire Wally ba nga naan Papa Thione moom ba damaa bett, ndax moom ah dem ci bis bu rëy bi nii, ah sol yooyu xam ne yow da nga xam ne saarien doom yow boobu temps yow xoolal woon na ma ne ba saarien di xew juddoo wala boo juddoo tam boobu temps yaa ngi tojal. Ah, xam nga tojal.
Xam naa tojal bu baax.
Waaw, boobu temps yaa ngi tojal, Ouzin Keita.
Wax la, waxu mag, dégg naa ko baax lu.
Waaw, mais et puis ba gis naa la ngay ba combat xaw ma yàgg Pawlish, affaire boobu du mu demee noonu, Ouzin.
Papa Thione, ma xam nga tam Pawlish dana Papa Thione la fa dama Papa Thione man nga war a faral Papa Thione nag maa
Déet, non, man ñëw ma dama faral Pawlish de.
Pawlish moom, Pawlish ne Papa Thione man la faral, man nga war a faral maa sa xarit.
Yéen tam bu la neexee ne ba Papa Thione man la faral.
Waaw, Papa Thione man la faral ndax Papa Thione mooy sama papa.
Ah, amul problème. Mooy léegi ba ban jour ngay ñëw pour dugal say voix ci projet bi?
Ci projet yi.
Ah.
Papa Thione, jàpp ma jour bu la neex, yow sama papa nga.
Waaw.
Yow du benn fan, du ñaari fan, yàgg nañ ànd maa yow tourné, yàgg nañ waxtaan loo xam ne mu sa seen si àdduna.
Mais dégg nga français?
Dégg naa tuuti laat.
Ya kon Ouzin, kon nan ngay bokk ci projet bi?
Man daal dinaa takkal daal wax sama façon, bu ma bindalee da nga may bindal.
Waaw.
Ma wax samay façon.
Ah.
Waaw.
Waxal tu seras.
Tu seras.
La femme.
La femme.
La plus heureuse.
La plus heureuse.
C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Oui ba.
C'est bon, c'est bon.
Dëgg Yàlla, tey ji ginnaaw Yàlla lu ma xam si aar mu ginnaaw Yàlla moom la, ndax tey ji moo tax ma xam euro. Ba may soog a tukki boobu xaw ma euro.
Gars yi bëggoon nax.
Ah, gars yi bëgg maa nax. Dëgg Yàlla, moom ma ne kat lii mooy 500 euro, lii mooy 10 euro, lii mooy 20 euro. Tey de ginnaaw Yàlla ma xamee euro, ginnaaw Yàlla moom la. Moom la, sama papa sama xarit la. Yenn saa yi ma classe ko nag, naka waa Papa Thione waa tak gàcce yéen bi ne Papa Thione ful la. Waa sama xarit la. Gën a gis te war na xol yaa ngi si. Dëgg Yàlla, macha Allah, sama papa la, sama xarit la. Yàgg na maa conseil yoo xam ne musa mu ko musaan def naa gis si taa. Kon moom maa ngi nii studio ñëw fekk si ko këram. Papa Thione, nuyu naa la.
Bon, xam nga yow soo bàyyee ba man ma sol sama saarien ci anniversaire Wally ba nga naan Papa Thione moom ba damaa bett, ndax moom ah dem ci bis bu rëy bi nii, ah sol yooyu xam ne yow da nga xam ne saarien doom yow boobu temps yow xoolal woon na ma ne ba saarien di xew juddoo wala boo juddoo tam boobu temps yaa ngi tojal. Ah, xam nga tojal.
Xam naa tojal bu baax.
Waaw, boobu temps yaa ngi tojal, Ouzin Keita.
Wax la, waxu mag, dégg naa ko baax lu.
Waaw, mais et puis ba gis naa la ngay ba combat xaw ma yàgg Pawlish, affaire boobu du mu demee noonu, Ouzin.
Papa Thione, ma xam nga tam Pawlish dana Papa Thione la fa dama Papa Thione man nga war a faral Papa Thione nag maa
Déet, non, man ñëw ma dama faral Pawlish de.
Pawlish moom, Pawlish ne Papa Thione man la faral, man nga war a faral maa sa xarit.
Yéen tam bu la neexee ne ba Papa Thione man la faral.
Waaw, Papa Thione man la faral ndax Papa Thione mooy sama papa.
Ah, amul problème. Mooy léegi ba ban jour ngay ñëw pour dugal say voix ci projet bi?
Ci projet yi.
Ah.
Papa Thione, jàpp ma jour bu la neex, yow sama papa nga.
Waaw.
Yow du benn fan, du ñaari fan, yàgg nañ ànd maa yow tourné, yàgg nañ waxtaan loo xam ne mu sa seen si àdduna.
Mais dégg nga français?
Dégg naa tuuti laat.
Ya kon Ouzin, kon nan ngay bokk ci projet bi?
Man daal dinaa takkal daal wax sama façon, bu ma bindalee da nga may bindal.
Waaw.
Ma wax samay façon.
Ah.
Waaw.
Waxal tu seras.
Tu seras.
La femme.
La femme.
La plus heureuse.
La plus heureuse.
C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.